Ak ngëm nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu moom Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Tey ma lay nuyu ci mbégte, di la nuyu ci xol bu sedd guy, waaye di la nuyu ci ak sant Yàlla gu mat sëkk. Ginnaaw bi nga xamante ni seetaan ngeen vidéo Angèle, ma tayle sama carte grise oto, tayle li nga xamante ni moom moo di sama permis de conduire, waaye grâce aux bonne volonté jot naa sama permis, jot naa sama carte grise ba ñëw fii ci marché Mbour ngir lan utal Angèle li nga xamante ne mooy surprise. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Angèle mujj nañ ko defal amputation bi, tey la am 2 fan biñ ko amputé ak léegi, doon ko bàyyi mu reposer noppaliku, waaye ba léegi rek Angèle mi nga ànd ak stress ndax dafa ñàkk lu rëy ci àddunaam, dafa ñàkk loxo bi nga xamante ni mooy loxo gauche bi, di loxo càmmoñ bi nga xamante ni moom Angèle buy jàng, bu daan jàng ci loxo boobu lay defee lépp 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 lépp. Waaye tey Yàlla suñ borom teg ko nattu, teg ko feebar ba loxo boobu tey egg ci niveau boo xamante ni feebar bi mu am mooy tumeur. Ngir rawale bakkanam ñu jëlee ko foofee ca diwaanu Ndakaaru, andi ko fi nga xamante ni mooy clinique Adja Oumy. Wax dëgg Yàlla clinique bu am solo, moo tax invité naa képp koo xamante ni yow am nga malade, am nga koo xam ne dafa feebar, vraiment fii moom ku fi ñëw sa jaaxle day jeex, parce que clinique Adja Oumy wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni moo fa nekk di docteur Maguette Ndaw, nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla mën na li muy def, xam na ko te bëri na yërmande. Mboolem ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ci clinique bi, wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni ñooy docteur yi fa nekk, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp a baax. Angèle dina ci indi ay seede. Angèle ñàkk na lu bari, moo tax tey ñu fas yéene defal Angèle li nga xamante ne mooy surprise. Amaana su ma mënoon a am loxo, wax dëgg Yàlla dinaa ko ut. Moo tax maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te Yàlla suñ borom may la nga mën a utal Angèle li nga xamante ne mooy protège pour loxo bi nga xamante ni amputé nañ ko. Fi mu toll nii Angèle mbaggu kese la am. Moo tax ñu ngi invité képp koo xamante ni Yàlla suñu borom may na la nga nekk biir réew mi mbaa bitim réew, wax dëgg Yàlla ngeen utal Angèle li nga xamante ni moom mooy protège électrique boo xamante ni dina mën a continuer jàngam ni mu waree. Amaana amuñu loolu, moo tax ñu defal Angèle surprise, jëndal ko li nga xamante ni mooy iPhone 13 ngir lan dalal xelam bu baax a baax a baax. Ñàkk na loxo waaye ñàkkul Yàlla. Jëndal Angèle li nga xamante ni mooy machine HP dernière génération, ñu ngi ko jëndee wax dëgg Yàlla li nga xamante ni mooy 210 000. Jëndal nañ Angèle li nga xamante ni mooy tablette Samsung A9, wax dëgg Yàlla 110 000 ngir maanaam ba tey rek dinañ leen wax lu ko waral. Jëndal nañ ko li nga xamante ni moom mooy AirPod, lépp lépp li nga xamante ni jënd nañ ko fii ci place bi mi ngi tolloog 520 000 francs. Te am na leneen loo xamante ni surprise la buy xaar Angèle bu ko Yàlla suñu borom maye mu génn ci clinique bi ak jàmm. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi kontaan ci bonne volonté yi, ñi nga xamante ni yónnee nañ 100, ñi yónnee 100 francs, am na ñu yónnee sax 10 dërëm, ñi yónnee 1000, ñi yónnee la ñu am. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni xat na période bi ñu toll nii, ñëpp a ngi daw ngir seen njaboot. Période bi ñu toll nii fàtte ngeen seen njaboot, xajal ci ki nga xamante ni moom moo di seen doom, di seen rakk, di ki nga xamante ni mooy Angèle. Ñu delluwaat ci kàddu yi nga xamante ni moom la Angèle yëkkati woon, ñu ànd daal di dem utali fële ca clinique ba ngir jébbal ko li nga xamante ni mooy surprise. Waaye lu jiitu boobu ñu ngi sant borom place bi bu baax a baax ci xéewal yi nga xamante ni defal nañu ko. Képp ku bëgg iPhone bu baax, képp ku bëgg ordinateur, képp ku bëgg téléphone, accessoire téléphone, ñëwal fii ci place su waa kër borom daaru.
Dieng électronique.
Waa kër borom daaru.
Daaru Saint Dieng électronique.
Ku fi bëgg a ñëw te amul numéro yi, ban yan numéro la mën a woote?
77 918 15 04.
Mi ngi noonu, 918 15 04 mooy numéro bu baax bi. Kaay leen fii, bu leen neexee sax ngeen toog seen kër woo ko, wax ngeen wax ko li ngeen bëgg, daal di commandé, mu defal leen ko livraison à domicile. Wax dëgg Yàlla waa kër borom daaru fii ñëw leen fii, fii la mbir yi nekk. Ay ca ñu ànd ak yéen, bàyyi leen ak ay kàddu yu Angèle bi mu nekkee ci digg-digg tolof ba tolof tolof ba. Li ma gën a frappé ci ay waxam mu ne day metti rek waaye damay tekki.
Day metti rek waaye damay tekki. Ñu bàyyi leen ak Angèle le temps que ñuy egg fële ci clinique Adja Oumy nekk fii ci diwaanu Mbour. Jaa ngeen jëf.
Gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm-gëm tax tey ñuy dundu leneen. Gëm-gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar. Li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar.
Waaw, sa waay, yow loo tax dema ko ba léegi?
Def lu ñu war, esquive yenn yoon, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu.
Bu ma taalee du tàkk suba ba léegi.
Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal
Mais lii nag jot na sa waay nga jug ci de. Xanaa bonne volonté yëguñ lii.
Waaw, lu jot yomb.
Fi mu toll dañ lay puus ni.
War na Yàlla dañ may suba ba léegi dañ may
Ah, nañ la may loxo rek nga xool ba xam.
daa bañ a dem. Ahmed Ndiaye nee na daa bañ a dem, looloo ko tax. Aja may leen ma loxo. Ana gars yi dañ ma
Xool ci sunuy noon, def lu ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la.
Tey loxo bi nii mu nekkee nii, lan la la yàqal ci sa avenir?
Je pense que sama jàng instant bi taxaw na te ci moom laa yaakaaru.
Instant bi taxaw na. Tey lan mooy cri de cœur bi nga xamante ni moom ngay wax borom xol yu rafet yi lay seetaan? Lan ngay wax jaamukatu Yàlla yi lay seetaan? Lan ngay wax defkatu lu baax yi lay seetaan ngir ñu jàppale la nga passé niveau bii nga xamante ni niveau bu méttee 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 la ci sa dund? Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la?
Waaye nañ ma jàppale rek, parce que bu ñu xool ne que ne awma dara wala nekkuma dara moo tax, waaye ñu jàpp, parce que ëllëg mën naa nekk dara aussi tam mën naa leen jàppale. Parce que man damaa wóolu sama bopp, dama xam man may kan, te xam naa ne force damay tekki, day métti rek waaye damay tekki. Su ma tekkee aussi tam, bu ma gisee keneen ku mel ni man nga am bopp bu métti sax, waxuma la loxo de, waaye bopp bu métti sax dama lay jàppale.
Gëm-gëm tax tey ñuy dundu leneen. Gëm-gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar. Li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def lu ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la.
Angèle, naka yaram?
Ça va, maa ngi tane.
Yaa ngi tane bu
Waaw.
naka douleur yi wàññi?
Wàññeeku na kay.
Naka clinique bi, ndax toppatoo nañ la toppatoo bu jaar yoon?
Toppatoo nañ ma bu baax kay.
Léegi diisaay bi yëpp oyof na?
Oyof na waa.
Nan nga dundee opération bi?
Opération bi yëguma ko woon sax.
Yëgoo ko?
Déedéet.
Boo yeewoo gis ni nattu bi la Yàlla teg metti na, waaye gis nga ni loxo bi ak ni mu diisee woon, man maa ko yóbbu ci armeel yi, mais dafa diis du trop, mat na ëpp na 25 kilos. Yow nan nga doon dundee ak diisaay bi? Booy def déplacement, nan nga daan defee déplacement?
Su may def déplacement, sama benn loxo bi laay jël mën kaa téye pour mën a jóg.
Tey lan mooy sa kàddu gu njëkk ci ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ci opération bi, jàppale la ba fi nga tëdd nii ba nga génn, ñoo la jàppale, lan nga leen di wax?
Xanaa di leen remercier rek, loolu rek laa am.
Mais ak nattu bii nii mbaa dul tax nga découragé ci sa àdduna?
Jamais découragé wu ma de, pareeguma sax pour découragé.
Pare go pour décourager. Après docteur wax na d'ici fii ak 10 jours di nga delluwaat ci école bi, ndax loolu dina nekk lu la neex?
Dina nekk lu ma neex kay, ma continué waat samay jàng.
Jàng bi fan la toll ci sa xol?
Ah, jàng bi toll na fu sori lool.
Ban classe ngay def?
Quatrième laay def.
Quatrième secondaire. Est-ce que seen école yëg nañ ni da ngaa feebar?
Waaw, xam nañ ni dama feebar kay, ñoom tam ñu ngi may jàppale.
Macha Allah. Dëgg gisoo kenn, moom rek nga gis, mu ngi la taxawu ak sa maam ak grand lay, ñu ngi la jege.
Li ma gën a touché mooy depuis sa yaay bi mu ñëwee fii, sama kër lay fanaan, mais benn yëre rek la indi. Grand laay benn yëre la indi. Mu nekk loo xamante ni sacrifié nañ lu baree bare pour yow. Tey jii soo màggee, lan nga leen bëgg a terale?
Su ma màggee daal, Yàlla rek a xam, waaye dinaa leen teral.
Su ma màggee daal, Yàlla rek a xam, waaye bëgg naa leen teral. Ma indil la surprise nag, surprise laa la indil. Léegi dama bëgg nga deviner surprise bi ma la indil lan la war a doon.
Ah, comme ni ne surprise surprise rek.
Lan nga yaakaar moom laa la war a indil?
Sama xel joxuma dara de.
Sa xel joxu la dara. Comme que xelam joxu ko dara, dem leen ngeen indil ma surprise. Waaw, surprise bi mu ngi ñëw. Angèle war a jot surprise am. Surprise bi lan la war a doon? Képp koo xamante ni Yàlla suñ borom may na la nga nekk ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew, maa ngi lay ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, donte ne ñi nekk ci diaspora bi ñooy def ay collecte pour mën a utal Angèle protège électrique, te Yàlla rek tax, ngir remplacer loxo bi fi jóge, ñu remplacer ko ak protège électrique. Xale bu am avenir la, xale bu am yéene ci ay mbokkam, xale boo xamante ni nattu nag du wees, Yàllaa ko ko teg, nangu na ko, kon oyof na ci moom. Natt lu mu diis diis, boo nangoon ni Yàllaa la ko teg day oyof, waaye boo nanguwul ni Yàllaa la ko teg muy gën a diis, Yàlla di dolli muy gën a diis ba keroog ngay xam ni natt bi Yàlla moo la ko teg. Ñu daal di xaar surprise bi nga xamante ni moom la Pape Niang social ànd ak bonne volonté yi indil ki nga xamante ni moom mooy sunu sœur di Angèle. Avant opération bi wax na ma, ma ni ko lan nga may xoolee, grand frère wala tonton wala papa? Angèle ni ma papa laa lay xoolee, moo tax dinaa ko taxawu comme ni ko grand lay taxawoo, dinaa ko taxawu comme ni ko yaayam taxawoo. Xam naa ni sax mënuma ko, waaye dinaa leen accompagner ba keroog fu Yàlla yamale sama taxawaay ci ñoom. Waaye daal gëm naa ni Yàlla suñ boroom am na lu mu namm ci Angèle mi tëdd. Bonne volonté yi, lii lépp yéen la, yéen a tax ma récupérer sama carte grise, yéen a tax ma récupérer sama permis. Wax dëgg fa Yàlla amuma seen fay. Liggéey bii liggéey Yàlla rek la, te Yàlla rek tax. Kon ñu daal di xaar surprise bi nga xamante ni moom lañ indil Angèle. Angèle, surprise baa ngi. Angèle, comme léegi surprise bi indi naa ko, mais ba léegi surprise bi lan la lay jox?
Léegi maa ngi deviner mais joxuma dara.
Jotoo dara. Kon damay njëkk a dajji bi ci suuf, moom laay njëkk a dajji, ma dajji ko cadeau Angèle.
Leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lu ci nam.
Dajji naa premier cadeau bi, ndax sa xol sedd na?
Sama xol sedd na kay.
Est-ce que doon nga rêver un jour am ordinateur bu mel ni?
Man ko doon rêvé kay pour mën see jàng.
Ndax ak ordinateur bi dina la mën a accompagner tuuti pour nga mën a jàng?
Dina ma accompagner bu baax kay.
Pare guñ ba léegi ci surprise Angèle. Wax dëgg Yàlla dañu bëgg jàng bi nga xamante ni mu ngi koy def, Angèle réussir. Moo tax waa chargeur yi moo nekk noonu, andi chargeur yi, lépp lu ñu xam ni suñu ko defee ci Angèle dina ko jàppale ci jàngam, dinañ ko def ngir maanaam bégal ko moom Angèle.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo, dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel.
Génnewaat beneen Surprise ki nga xamante ne moom mooy Angèle, mooy ki nga xamante ni pour gën a oyofal Angèle li nga xam ne mooy jàng bi, mooy dañ ko jëndal tablette Samsung 100 000 francs laa ko jëndee. Bu yóbboo bii école bii moom Angèle, xama dajji ko.
De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal, bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebar ak ni mu mel kon nga la fexeel bokk.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam.
Samsung
Lëg waaja rombaat la añu sëf ko ci jaan.
Angèle ak tablette Samsung bi tamit dina la mën a servir.
Dina ma servir kay.
D'accord, courage. Ba léegi des na beneen surprise. Beneen surprise bi nga xam ni mooy dernière surprise bi. Léegi jël nga tablette bi. Léegi lii devine lan la war a doon.
Na téléphone laa ko foog.
Téléphone nga ko foog. Bu dee téléphone, ban marque téléphone nga ko foog?
Samsung.
Samsung. Ban marque téléphone mooy sa préféré?
Man XR.
XR mooy lan?
iPhone.
Ah, mooy iPhone. iPhone XR. Oh, désolé, mais amoon naa yéene jënd iPhone, mais Tecno laa mujj, Tecno laa mujj jënd. Amoon naa yéene XR. Ban téléphone moo ci topp?
XR am na X ba mu nga am 11.
11. Ah, iPhone 11. Léegi iPhone 11 lan moo ci topp?
11 Pro Max, am na 12 Pro Max.
Am na 12 Pro Max. 12 Pro Max, 12 Pro Max wala 12, ban moo ci topp?
12 Pro Max, 13 Pro Max ak 14 Pro Max, 15 ba 16, 16 la yam.
16. Waaw, xam naa ni egguma 16, waaye fi ñu egg daal xam naa ni jëndal naa la iPhone 13 rek pour maanaam sa benn moroom dootu la xeeb mbaa mu lay yab. iPhone 13 baa ngi nii am, yaa ko moom. Massa massa, pour gën la noppal nag moo tax ma jëndal la ay AirPod yoo xamante ni yu baax la, nga xamante ni maanaam loo bëgg a déglu da nga koy déglu. Léegi nag li tax tijjiwuñu iPhone bi iCloud bi, parce que il faut que yow yaa may jox sa adresse mail ak sa mot de passe ak sa numéro. Su ko defee ma yebal gars yi ñu dem ñu defaral la ko. Su ko defee à partir de tey ñu daal di lay kiyal. AirPod baa ngi nii tamit. Lii chargeur u téléphone bi la. Lii tamit mooy blindé kii bi. Jëndal naa la tamit, ana kii bi, jëndal naa la pochette iPhone. Xaaral ma dugalal la ko ci sa téléphone. May ko ndox, may ko ndox. Moo ngi nii, am sa iPhone. Kontaan. Jàpp nga ak lu néew lii nga xamante ni indil nañ la ko, dina la mën a accompagner ci sa massa. Andi ma jox ko mu naan. Ma yëkkati la chaise bi wala baax na. Massa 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 am. Jàpp nga ni ak lu néew lii nga xamante ni indil nañ la ko lépp, maa ngi ko jëndee. Total bi, facture bi moo nekk nii, mën nga ko lire, mu ngi nekk 520 000 francs ñu jëndal la ko pour accompagner la ci sa wàllu jàng. Jàpp nga ni ak maigre moyen yi di nga mën a continuer sa jàng, Angèle?
Dama continuer sama jàng.
Après soo génnee, nga sant bonne volonté yi la jàppale. Lii nga fi gis lépp nag du sama dooley bopp, ndax su ma amoon lépp maa koy fay. Waaye pour sax ñu fay hôpital bi, dama garanti sama carte grise oto ak sama permis de conduire. Waaye bonne volonté yi jàpp nañ ci ba fay nañ ko ba mu jeex, deseeluñ hôpital bi 100 francs bu gën a ndaw. Wax dëgg Yàlla, matériel yi am na beneen surprise boo xamante ni mu ngi lay xaar ngir fàtte loola li nga xamante ni moom moo la dal. Lan nga bëgg boo génnee?
Su ma génnee, naa fekk sama waa kër rek, ñoom ñëpp ñu rassemblé wu foofu xaar ma, te xam ne dinaa ñëw.
Dégg ngeen ko, nee na moom Angèle bëgg na suy ñibbisi bu génnee hôpital, bëgg na mbokkam yëpp rassemblé wu. Ndeysaan, dina ñëw moom Angèle. Ndeysaan, massa, lii lépp ndogalu Yàlla la. Léegi kon ñaanalal rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo la accompagner. Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jàppale ba fii nga tollu, Angèle?
Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér rek, di leen sant, te xam ne mënuma leen fay, waaye Yàlla dina leen fay ci barke Serigne Babacar Sy.
Ci barke Serigne Babacar Sy mooy kàddu yi Angèle. Yaayam kontaan na, gisuma kenn ci ay mbokkam, yaayam ak grand lay, yaayam ak grand lay ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ko accompagner. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Angèle mu ngi ci jàmm. Xam ngeen ni nag li jóge ci moom, kum jóge ci yow, noo def di nga am stress. Waaye dina ñu laaj Angèle, est-ce que après di nga mën a jàng pour adopter comme ci main gauche bi moom nga daan bindee ak matériel yi, di nga mën a jàng ba keroog ngay adopté ci main droite?
Dinaa jàng te xam naa su ma jéemee rek dinaa ko mën.
Boo ko jéemee dina ko mën. Ba tey xol bi mi ngi yëg courage, mi ngi yëg. Wax dëgg Yàlla, nangu na natt bi. Yàlla na bi am fay, Yàlla na Yàlla fay mbooleem bonne volonté yi. Continuer leen ngeen accompagner Angèle. Bëgg nañ bu génnee hôpital, bëgg nañ beneen surprise boo xamante ni mooy gën a supérieur lii nga xamante ni bonne volonté yi defal nañu ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo am fay te ku mu fay nga doyal, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay ngën gi payoor. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yaayu Angèle sant na leen, yaayu Angèle gërëm na leen.